Sénégal na ngeen abonné.
Yow mii seetaan vidéo bi te abonné goo, ñu ngi lay ñaan nga abonné. Nii rekk la, du la dikkee dara te dana tax nga dooleel ñu ci suñu liggéey. Vidéo bi dina teel a egsi si yow saa yuñ ko dugalee. Bul fàttee like vidéo bi te di ko partager.
Kenn ku ci ne turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi imaamu jàkk ji, te nuyu tamit borom dëkk bi, te nuyu borom dëkk bi, te nuyu seeni njaboot yépp. Kenn ku ne ñu ngi lay nuyu di saafante ak yow. Góor ñi, jigéen ñi, mag ñi, ndaw ñi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Kenn ku ne fekk nañ la fi nga toog, saafante ak yow. Lillahi wa li rasulihi. Da nuyu tamit monsieur le maire bu commune bu Thiaré, Mamadou Touré. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaan, di bég lool ci ñëwam bi ak itamit ay kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko fi. Di nuyu tamit suñ maire Mamadou Moustapha Thiam, maire de commune de Darou Salam. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di bég ci ñëwam bi, di ko wax sant nañ la, gërëm nañ la bu baax, sa taxawaay rafet na trop. Di nuyu mboolem kilifa bu fi teew, suñ baay Cheikh Mouhamadou Bachir Seck, waxam ji am solo ji, kàddu yu am solo yi. Di nuyu suñ baay El Hadj Omar Dramé. Naa ne mënuma lim ñëpp, waaye daal képp ku fi teew di gan, Baye Madické, Baye Ndiaga, képp ku fi teew di gan, Saliou Dramé, ñoo ma ànd, moom ñoo ma ànd, mu ngi jógee Koutal, ñëw fekk ñu Daaru Salaam, ñu ànd ak waa Mbajeen yi, Baye Ndiga, Baye Ndiga Dramé yi ñu ngi fi, ñu ngi koy nuyu bu baax. Gannaaw loolu it maa ngi nuyu ñi nga xam ne maa ngi ñoo ma jógee Daaru Salaam, di bég lool ci seen teewaay. Sama xol sedd na bu baax a baax a baax. Yal na seen xol yi sedd yéen ñëpp. Sëñ bi mu ngi leen di jottali, maa ngi leen jottali nuyoo sëriñ bi, Cheikh Mouhamadul Bachir Ndaw, ndax lii yëpp ci ndigalam la. Su fekkoon ne lii du ndigalam, du ngeen fi gis njabootam, ñi muñ ko sax di teg suñ tànk foo xam ne ndigalam jiituwut fa, suñ xel daju ko. Nee na mu ngi leen di nuyu, mu ngi nuyu dëkk bi, mu ngi leen di ndokkeel tamit ci weeru koor wi nga xam ne ci lañ jógee. Di ñaan Yàlla mu nangul ñu suñ koor, nangul ñu suñ naafila, te ñi koy woor déwén it yal nañ ci bokk. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal ko mboolem jullit, ndax moom bu waxee jullit ñëpp lay ñaanal, ndax fi mu ne nii mën naa woon a xàmmeetu doom ak taalibe, xàmmeetu mbokk, xàmmeetu dara, jullit ñëpp njabootam la. Ndax baayam moo ñu waxoon ne sëñ Omar Ndaw toog na wax ko ne ko, boobu moog sëñ Habib ñu ngi toog, mu ne leen képp ku Yàlla bind nga xam ma nga ñàkk maa xam, doonaa ci yow dara. Loolu nag maqaama la, dayoo la, fa egguwaay la. Ba pare ne leen képp koo xam ne jullit la, seede wu nga Yàlla, seede wu nga yónnent bi, man Omar Ndaw sa baay laa. Kon nag képp ku ko wuutu daraja jooju toog nga ca. Moo tax ñëpp njabootam lañ, ñëpp njabootam lañ. Ku xam njabootam nga, ku xamul njabootam nga. Ndax kër ga la fay ñëw ci nit, du ma wax du taalibe yi rek, ku dul jullit sax dana fay ñëw di ñaanlu. Kon ñëpp njabootam lañ. Nee na yéen ñëpp mu ngi leen di xool bëtu yërmaane, yéen ñëpp mu ngi leen di ndokkeel, yéen ñëpp mu ngi leen di ñaanal. Ndax fi mu ne nii loolu rek mooy yitteem. Jullit ñi réussir, jullit ñi am jàmm, loolu rek mooy yitteem. Mooy yitteem guddi, mooy yitteem bëccëg. Boppam sonnalut ko, waaye mbindeef Yàlla yi ñoo ko sonnal. Kon nag moom it yal na fi yàgg lool te am jàmm. Yal nañu ko Yàlla defal. Su ko defee nag, Kàddu yi nga xam ne jóg na fi, Alaaji Nadir yi mu fi wax dafa doy sëkk, doy na sëkk. Su ma waxutoon it ñaan rek ñu tasaaroo, am na ñu yóbbuloo ba déwén. Suñu bàyyi jëlee te Alaaji Biru Sekk li fi wax doy na sëkk. Waxal nañu ci Baay Abdou Fatou loo xam ne ñu bëri ump na leen ci ni meloon ci kër gi, ni meloon ak Seydi Bachir. Loolu yëpp moo jur lii tey. Ni mu toppee woon sëñ bi Seydi Bachir ak ni mu ko bëggee woon lii, loolu yëpp moo jur lii tey. Nit nag danay dund ba dem barsàq ñu soog laay xam. Nit da nga dund rafle, xiif, mar, amoo foo dëkk, bañ laa yërëm, waaye boo demee barsàq rek dañ xam lan nga tax, lan nga doon présenté ci jullit ñi. Danga boo demee barsàq rek sa mbir feeñ. Nit la woon ku baax, nit la woon ku bëgg a mbokk, nit la woon ku xam sëriñ te bëgg ko, bëgg mboolem njabootu Alaaji Omar Ndaw. Loolu la ko Yàlla fayee lii tey. Te dajee bii ñu dajee, liñ fi jàng ci kaamil li 83 yaakaar naa la wax, jàng ko ci Yaasin, yool boobu yëpp, lépp lu xaju ci moom ci askan, ci wetu ndey ak wetu baay, xaj na ci yool boobu. Yal na ko bokk ak ñëpp, yal na ko bokk ak ñëpp. Yool boobu daal yal na dugg ci xarme lii, ñëpp xam ne tey njabootu Abdou Fatou dajale ne nit ñi ñu jaatal seen baay. Yool boobu yal na dugg ci bàmmeel yi ba ñëpp ko ñoom ñëpp. Ndax lii rek ngeen desel ci, lii rek ngeen ko desel, ñaan ak sarax, leneen deselu leen ko. Nit ki bu demee barsàq, yonent bi nee na mbiram yëpp dagg na ba mu des ñett, ba mu des ñett mooy li ñoo sadaqa jaariya. Loolu li nga xam ne def nga ko fi ba ko fi nga dem barsàq, nit ñi da ko jëriñoo, yool boobu du dagg mukk, dana fekki barsàq. Masalan tabax nga jàkk, gas nga teen, wala jëmbat nga garab, loolu yëpp boo ko bayee fii dem barsàq, yool boobu da lay fekk. Moo tax doomu aadama jullit mbiram dafa sakkan. Moo tax yonent bi ne ajaban li amril mu'min, jullit mbiram dafa sakkan. Seetal tey nga def fi dara, dee dem barsàq, yool bi dana fekk ca bàmmeel ba. Loolu ku ne mën na ko, ku ne war ngaa man bala ngay dee nga ba fi lu fi nit ñi jëriñu ëllëg. Moo xam loo tabax la pour jaamu Yàlla yi, moo tax garab goo fi def la, moo xam daara joo fi ubbi la, xiw woo mënta def, boo demee barsàq yool bi du deñ mukk, dana fa fekk. Kon nag loolu rek ngeen ko desal. Beneen bi mooy ñett yi, beneen bi mooy nga am doom ju baax, nga dem barsàq mu lay ñaanal, ñaan googu dala na fekk ci sa bàmmeel. Loolu mooy lii tey. Beneen bi mooy nga jàngal nit xam-xam wala liggéey, nga jàngal nit liggéey, liggéey boobu, xam-xam boobu muy jëriñ, di jëriñ, di tasaaroo. Xam-xam boobu da jàngal nga kii alquran wala mu ubbi daara, kii jàngal nga ko lii métier, mu ubbi métier, métier moom di jëriñ, yool boobu du deñ mukk, dana fekk barsàq. Kon jullit du perte buy dund, bu dee du perte, bu nekkee góorgóorlu la. Moo tax borom xam-xam yi ne jullit bu ne war nga tooyal ciment ba mu tooy, nga jël sa loxo bi tàppe ko ci, wala nga dëgg ci sa tànk bi. Ciment boo ci dëggee sa tànk, bu woowee nu muy def, daay marqué. Jullit bu ne loolu war na la, bi maanaam jullit bu ne war na fi bàyyi loo xam ne ëllëg dañ la ko xoolee mu lay jëriñ. Su ko defee nag, xol bu rafet boobu Yàlla mayoon ko ba mën a topp nawleem ba mu jural ko lii, moo tax ñu bëgg waxtaan ci affaire tomb yoo xam ne ci mbiru xol la. Ndax xolu doomu aadama, doomu aadama xamul lu dul xol. Doomu aadama xamul lu dul xol. Mooy suux bi nga xam ne moom la yonent bi wax ne dana nekk ci jëmm, suux koo xam ne su baaxee jëmm léppam baax, waaye suux boobu bu bonee lépp nit ki bon. Ñu ne ko suux boobu ban la? Mu ne mooy xol. Xol doomu aadama bu baaxee, doomu aadama bi léppam baax na. Xol bi bu bonee, doomu aadama bi dara baaxatul, du làmmeñ wa, du cër yi. Kon xol mooy doomu aadama. Xol boobu nag dafay wow, dafay wow. Xol doomu aadama dafay wow comme ni doj woowee. Doj yi ngeen di gis, xolu doomu aadama dana wow comme ni doj woowee, wala sax xolu doomu aadama gën a mën a wow doj. Ndax doj yi am na doj yoo xam ne luñ dëgër dëgër, ndox man, ndox da ciy génn di comme ni robinet. Loolu ñi génn ñu bëri xam nañ ko. Da ngay gis doj yoo xam ne dafay bënn ndox, ndox mi di génn. Xam nga doj woowu lu wow wow jëriñ muy jëriñ. Am na doj woo xam ne da nga ko fekk ci suuf, fekk muy Jógee ci njulux tuuni doj ya, xabarteku wàcc, da ko tax a wàcc ragal Yàlla. Moo tax Yàlla ne fa hiya kal hijaarati aw ashaddu qaswatan wa inna min al hijaarati lama yatafajjaru minhu al anhaar wa inna minha lama yashaqqaqu fa yaxruju minhu al maa wa inna minha lama yaxbitu min xasyatillah. Mu ne xol ni muy wowee dana wowoo ba gën a wow doj, ndax doj yi xam ne yoo xam ne dañuy génnee ndox ngir ragal Yàlla, am na yoo xam ne dañuy xàppate ko wàcc ngir ragal Yàlla. Te xol bu xasee linkaañu wow, loolu mënatu cee dugg. Yonent bi ne xol dafay xoomaat comme ni weñ xoomaatee. Xol am na yoo xam ne bu ko muuree day xoomaat comme ni weñ xoomaatee. Weñ bu xoomaatee lan moo koy dindi? Mooy foog nga boyaade ko, nàmm ko. Waaye xol bu xoomaatee li koy dindi mooy jàng Alxuraan ak tudd Yàlla. Xol nag, comme xol dana mel noonu nag, xol boobu lan mooy sabab mu wow? Loolu lañ leen bëgg a wax, ñu xam ko ñun ñëpp, yóbbuloo ko ba déwén ak jàmm. Yal nañu fi Yàlla def ñu fekk ñu fi ñun ñëpp. Xol yooyu nag sëñ Omar Ndaw daf si bind 14 point, jëlee ko ci téere bu ñoo Jawahirul Maani, muy téere Cheikh Ahmad Tidiane. Moo la amal lati qad tujibul xasaawa fi qalbi insanin maal xabaawa fa an wahidi dahrihi Tijaani cheikhu suyuxi aarifi rabbaani. Sëñ Omar Ndaw mu ne li nga xam ne mooy sabab xolob nit ki wow ba nit ki bew, leer dootul dugg ci xol bi, moom la leen bëgg a wax. Waaye mu ne maa ngi leen ko wax, waaye maa ngi ko jëlee ci waxu si Ahmad Tidiane, ki nga xam ne mooy sëriñi sëriñ ñëpp. Xol boobu nag su wowee, xol mooy palaasu, mooy maxalu nóor wal hidaaya. Xol palaasu leer la ak njub ak ragal Yàlla. Kon nag bu ci leer ak njub ragal Yàlla nekkut, dafa fekk na am na lu ko muur. Ndax boo demee ci Alxuraan moo am xatama laahu ala qulubikum wa ala samihim. Yiiféer Yàlla dafa linkaañ xolam, dafa jël xolam tëj ko. Lu tax yiiféer mënul gëm? Yàlla moo tëj xolam. Xatama laahu ala qulub, Yàlla moo tëj seen xol yi. Wala samihim, mu tëj seen nopp yi ba mënuñoo dégg dëgg. Wala absaarihim xisaawatun, mu def nag ci seen bët yi muuraay boo xam ne mënuñoo gis dëgg. Loolu moo tax yiiféer du jullit mukk. Xol boobu nag bi si njëkk ci sabab yi sabab xol bi wow, bi si njëkk mooy israaru insaani ala sunubi. Israaru insaani ala sunubi. Sëñ bi moom la Cheikh Ahmad Tidiane wax, sëñ bi woy ko ne israaru insaani ala dunubi wa kasratu min amalil qulubi. Ñaari tomb ñëw. Bi si njëkk mooy nuur ak doomu aadama ci bàkkaar. Nuur, xam naa nuur wolof la, waaye ku ko déggul mooy nga sax ci bàkkaar te ne doo ci def, doo ci jógee, muy nuur. Boo nuuree ci ndox kenn du la gisati, nga dugg ci bàkkaar ba kenn gisatul ci yow benn yër lu xetoo luy dem bi ci yërmaane Yàlla. Sëñ bi nee na nuur ci bàkkaar dafay tax, day sabab xolob doomu aadama bi wow ba leer du ci mën a dugg. Wa kasratun ak bëri min amalil xuloo bi, bëri looy mbébét ci sa xol te du mbiram Yàlla, mbiru àddina la. Yàlla ne wa man yaksib isman fa innama yaksibu ala nafsihi. Képp koo xam ne yaa ngi fàggu bàkkaar, na nga yëg ne bàkkaar bi ngay fàggu ci sa kaw lay delluwaat. La cay musiba ci yow la jëm. Yow boo fàggoo bàkkaar, man sama yoon newut ci. La cay musiba yow yaa koy yanu. Yàlla yi nañu wa zaro zairal ismi wa baatinahu. Na ngeen moytu, na ngeen bàyyi bàkkaar, bàkkaar yi feeñ ak yi nëbb. Ji nga bàkkaar bi ngay def ñëpp teg ci seen bët ak bi ngay def nëbb ko mooy ci Yàlla, ndax Yàlla kenn du ko réer. Kon nag ñaari bàkkaar yëpp Yàlla na ne nañ ko moytu ndax suñ xol mën a baax. Qul innama harama rabbi, waxal yow yonent bi nga xaramal naa man sa nen sama borom xaramal na alfawahisha, lu ñaaw, ma zahara minha wa ma batana, lépp lu ñaaw Yàlla xaraamal na ko, moo xam lu feeñ la wala lu nëbb. Beneen bi mooy deuxième point bi mooy toolul amal, bëri guddal looy mbébét. Doomu aadama Dafay mbébét rek, te la muy mbébét du loo xam ne lu jëm ci wet ak diggante moom ak borom la, mais dafay mbébét loo xam ne diggante xadinaam la wala bànneexam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne li gën a garaaw ci li ma ragal ci yéen jullit ñi mooy ñaari jikko. Jikko bu njëkk bi mooy topp bànneex, ragal naa ko ci yéen. Topp bànneex, maanaam sa bànneexu bakkan, lu la neex def, lu la neex wax, fu la neex taxaw, xamula kersa. Loolu yonent bi ne ko ragal na ko ci ñun, ndax dafa yàqal doomu aadama. Ragal na ci ñun it toolul amal, foo tollu yaa ngee mbébét rek, te doo mbébét, doo xalaat sa diggante ak sa borom. Li nga war a xam, bu ma xamee lii ni ma koy def, su ma duggee ci lii perte, toujours yow lu la yaa ngi mbébét rek sa mbiru àddina. Léegi ndax mu ne topp bànneex dafay gaar nit ci yoonu Yàlla. Mbébét bu bëri dafay taxi tamit nga bëgg àddina, te bëgg àddina danaa ci ñëw ci kanam ndax bokk na ci tomb yi. Su ko defee doomu aadama, yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, doomu aadama dana màggat, waaye ñaar ci moom duñ màggat: al hirsu wal amal. Xër ak mbébét du màggat ci doomu aadama. Ji nga nit ki lu màggat bay koy koy da waaye dee, dafay xër ci bëgg dund, dafa na xër ci bëgg xalal, dana xër ci bëgg bànneex, même bu ca mënul dara yi, dana xëri tamit ci guddal mbébétam, ndax du xalaat mukk ne suba mu dee wala dana dee léegi wala gannaaw suba mu dee. Heure bu ne rek mbébétam ca kanam rek. Boo ne tey dana am ku dee ci dëkk bi it, keneen la koy moomale ci xolam, waaye moom du ko nangoo moom. Yonent bi waxaat ne ak kullukum yuhibbuuna an yadxula janna, du kenn képp ku ci yéen bëgg na dugg àjjana? Saaba yi ne ko waa, bëgg nañ ko de. Mu ne kon na ngeen gàttal mbébét, ndax bu ngeen gàttalee mbébét yi, ngeen jël seen dig yi def ko ci seen kanam, maanaam kenn ku ne wane ne fi ma toog nii bala ma fee jógee mën naa fi jógee, te xeras Yàlla, bu ngeen ko defee da ngeen tàbbi àjjana. Beneen tomb bi mooy wa xadabun wa ihanun lil muslimin, mooy mer. Alaaji Omar Ndaw nee na mer bokk na ci lii nga xam ne day wowal xol. Mer nag safara la woo xam ne dafay tàkk ci xolu nit. Moo tax mer ku ko dëkkee, bu yàggee danga booy dee doo tàggoo, ndax sa xol bee dagg rek nga dee. Mer nag bi ma wax mooy mer ci lu dul Yàlla, waaye bu nee mer gi Yàlla moo tax waxuma ko. Waaye mer nag ci lu dul Yàlla, mer ngir xañaan, mer ngir coxot, mer ngir jikko ju bon, loolu moo tax ñuy wax mer. Mer nag ab safara la woo xam ne, xalu safara la woo xam ne dafay tàkk ci xol. Moo tax ñu bëgg nit ki bu meree mu jàpp. Mer jàpp da koy faj. Sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne mer ñu ngi ko bind, mer xalu safara la, te doomu aadama ñu ngi ko bind ci ban. Mer kon ñu ngi ko bind ci xalu safara, te Iblis ci safara lañ ko bind. Xalaqtanii min naar wa xalaqtahu min tiin. Iblis moo ne Yàlla man mu ngi ma bind ci safara, bind doomu aadama ci ban. Kon ñaar ñooñu, ban safara moom ndox rek moo ko mën a fay. Moo tax mu ne nit ki bu meree na jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nit ki bu meree bëgg meram mi bu mu ko not, kooku na dem jàpp. Bu jàppee mer bi dana fay, ndax safara la te safara ndox moo koy fay. Noonu la ko yonent bi waxee sallallahu alayhi wasallam. Te merit mooy caabi bépp xay. Musiba woo gis ci mer laay jógee. Su ko defee yonent bi mu ne nit ki bu meree fekk mu ngi taxaw na toog, su amul ndox mu jàppee na toog. Su meree fekk mu ngi toog na wii sukkandiku. Su meree fekk mu ngi sukkandiku na tëdd. Su ko defee mer bi dana dem xabal ko, ndax mel noonu boromam la. Mu dellooti ne jàmbaar dëgg du ki nga xam ne moo nekk ci xare bi di fàdd rek di dem, waaye jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ne su meree moo maanaam moom boppam, maîtriser boppam ba du def loo xam ne bu paree réccu. Yonent bi ne na kooku mooy jàmbaar. Waaye tey jaasi di reyante suba ngoon, loolu taxul nga doo jàmbaar, ndax man nga fay sës rek. Waaye jàmbaar pire Mooy koo xam ne bu meree mën a maîtriser boppam. Kon mer moom itamit dafay wowal xol. Dana am benn waay ci ñu njëkk ña, am ku ñëw ne ko: ah, waa kër dëkk bële de dañuy am garab goo xam ne dañ fay dem di ko jaamu. Léegi nag war nga ciy wax na yow yaay kilifa gi. Waa ji xëy gàddu sémmiñam dem ne daay gori garab ga. Bi mu demee ba ci yoon, Iblis soppee ko aw nit ñëw gaar ko. Bi mu ko gàllankooree ne ko: foo jëm? Mu ne ko: garab bu sàngam laay gori parce que nit ñi dañ koy jaamu te du ma fi ne ñuy jaamu xërëm. Iblis ne ko: doo ko gori. Mu ne ko: danaa ko gori. Ñu songoo. Mu yenu Iblis ba sa kaw, dóor ko ci suuf, xoj ko ba Iblis mënatu a wax. Iblis ne ko: léegi bàyyi ma, ma wax la solution. Mu bàyyi ko. Iblis ne ko: dama laa wax loo xam ne yow xamula dara. Boo xëyee boo bala nga am dépassé nga taxani. Bët bu set danaa la dugalal ci sa ron ngegenaay gi looy dépensé. Mu ne ko 200 masalan. Mu ne ko heure boo xëyee danaa la dugalal sa ron ngegenaay gi 400. Bala ngay wàccee ci sa lal bi, buñ la sa jabar laajee dépasse, boo laamee sa ron ngegenaay gi fekk 400 nga joxe sa dépasse. Waa ji ne ko: ah. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waa, baax na. Waa ji dal di wëññeeku. Bi wëññeekoo dem ci kër ga, Iblis bu xëyee rek, bu yeewoo, bu jabar ji ne ko dépense rek, mu joxoñ ko ron ngegenaay gi. Jabar ji laa ron ngegenaay, génne xaalis bi dem togg. Ab diir Iblis ñëwutul, ñëwut tey, ñëwut suba. Waa ji ne ah, waa ji nag ne kii nag daf may fontoo. Gàdduwaat sémmiñ wi, riitali garab ga, mu ne mu yaay gori garab ga. Bi mu demee ba fam dajee woon ak Iblis, Iblis dajewaat fa ak moom ne ko: foo jëm? Mu ne ko: garab gële laay gori, dañ koy jaamu comme xërëm te doo seetaan ñu koy jaamu. Iblis ne ko nag doo ko gori. Mu ne ko danaa ko gori. Ñu songoo. Biñ songoo, Iblis xenu ko ba ca kaw, dóor ci suuf, xoj ko xoj yu metti. Waa ji nag yéemu, mu dal doo Iblis na ko: ah, yow man dama gis keroog bi dajee man maa la mënoon, tey ñu dajee yow nga man ma. Waa ji ne ko: keroog ba ngay dem, mer gi nga meroon Yàlla moo taxoon, waaye yoon wii xaalis moo tax. Kon mer gi ñuy wax mer ngir Yàlla moo tax, waaye boo meree ngir intérêt, mer googu yow yaa koy yëg, sa xol mooy dagg rek. Waaye mer ngir Yàlla moo tax yonent bi da wax loolu. Moo tax Abu Darda kenn la ci saaba yi, dana ñëw ci yonent bi ne ko: dama bëgg nga tegtal ma loo xam ne su ma ko defee danaa dem àjjana. Yonent bi ne ko: laa taxdab, bul mer. Loolu rek la ko wax, laa taxdab. Kon mer musiba la, dana wowal xol, dana tax nit ki tàbbi safara. Iblis mere ko dugaloon ci mu xañaanee suñ maam Aadama. Beneen tomb bi mooy ihanatul muslimin, mooy xañaanee jullit. Xañaan nag ñaar la. Arab dafay xeqadu xañaan, day wax xasadu xañaan. Waaye xeqadu mooy xañaan boo xam ne ci xol lay nekk, nooneel lay do, nga bañ nit ki waaye danga koy nëbb ci sa xol, wala nga xañaanee ko nëbb ko ci sa xol. Waaye xañaan ak xasadu moo xañaan boo xam ne nit ki dafay am xewal, nga bëgg xewal googu mu ñàkk ko ñëw ci yow. Ñaari di am na différence. Am leneen lu ñuy wax ñeete. Ñeete wolof yi xam nañ ko, dafay niroog xañaan, waaye mën nañ wax ne añaan la, wala nañ wax ne du añaan. Ñeete mooy nit ki lim xam ci xewal, xewal googu yow bëgg nga am gu toll ni moom, waaye bëggoo nit ki ñàkk ko. Loolu ñeete la, ñeete lañ koy tuddee. Waaye xañaan mooy dangay bëgg kële ñàkk ko, xalaku yàqu, yow nga xam ko. Loolu añaan la. Sëñ bi ne xañaan nag dafay wowal xol. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñu: al muminu laysa bi xaquudin. Jullit du nekk xaquut, maanaam du dencal nit nooneel ci xolam. Jullit du dencal nit nooneel ci xolam, mooy xaquut. Ba pare mu ne alxasadu xañaan dafay lekk jëf ju rafet, comme ni nga xam ne safara mu ngi koy lekkee matt. Alxasadu yaakulul xasanaati kama taakulu naaru alxataba. Xañaan dafay yàq jëf ju rafet. Nit ki loo mën a jaamu Yàlla, loo mën a siikar, loo mën a def lu baax, boo nekkee da nga añaan, añaan googu dana soppee ko safara, lakk sa jëf ju baax jooju. Yonent bi moo ko wax sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu waxoon jullit ñi ne: laa taxaasadu, bu leen añaanante, wala tabaaxadu, bu leen bañante, Wala tadaabaru, bu leen gannaawante, bu ngeen xañaanante, bu leen bañante mooy noonu, bu leen gannaawante mooy di jëwante wala ngeen di rabaajante. Waaye wa koonu ibaadan lillaahi ixwaana, na ngeen nekk ay jaami Yàlla yoo xam ne ay mbokk ngeen ay doon. Kon mbokk warta xañaane mbokkam, waru ko bañ, waru ko jëw. Yonent bi mu ne dana yukkat feebar bi nga xam ne moo newoon ci xeet yu njëkk ya, mu ngi dox jëm ci sama xeet wi, te feebar boobu mooy xañaan. Mu ne ragal naa ko ci yéen trop. Te mu ne maa ngi gëñ moom yonent bi salaa sallam ci ki nga xam ne moo bindi ci loxoom, te mooy Yàlla subhaanahu wa taala, sama bakkan ci loxoom la ne, maa ngi gëñ ci kóob ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabbu. Maa ngi gëñ ci Yàlla ne du ngeen tàbbi àjjana mukk lu dul ngeen gëm, du ngeen gëm mukk lu dul ngeen bëggante. Yonent bi moo ne maa ngi gëñ ci Yàlla ne du ngeen tàbbi àjjana lu dul ngeen gëm ma, lu dul ngeen am imaan, du ngeen gëm mukk lu dul ngeen bëggante. Kon imaan jafe na de, bëggante lu jafe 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 la, waaye feebar la boo xam ne ci ñu ñu jiitoon la newoon ba ñëw ci ñun. Waaye borom xam-xam yi yii yëpp ñu ñuy jàngal pour nit ñi bëggante, seen xol nooy, ñu am jàmm, loolu rek la. Yonent bi ne alaa unabbi'ukum, ndax du ma leen xamal bi maa yusbitu zalika, li nga xam ne mooy tax cofeel xam ci seen diggante, ndax du ma leen ko xamal? Sahaaba yi ne ko ankay, bëgg nañ. Mu ne afsu salaama baynakum, na ngeen siiwal jàmm seen diggante. Bu ñu siiwalee jàmm suñ diggante rek bëggante. Nit ki lu mu la bañ bañ, boo ne ko assalaamu aleykum, mu ne la wa aleykum salaam, nooneel daw na. Nit ki lu mu la bañ bañ, bu la rombee nuyu la, boo ko rombee nuyu ko, mu am kersa. Nit ki bu la bañee wala ak nooneel, yow wan ko ak cofeel, mooy jikkoy sang. Moo tax daan na wax ne tasil sil man qataaka wa aati man haramaka wa afu amman salamaka. Yonent bi nee na ku la dagg yow jokk ko, ku la tooñ baal ko, ku la xeñ may ko. Jikkoy sang mu ngi noonu. Ku la tooñ nga baal ko, ku la dagg nga jokk ko, ku la xeñ nga jox ko. Bu yàggee rek mu xamatu enu sa kaw. Lu jafe la nag. Wala tastawil xasanaatu wala sayiatu idfa billati hiya ahsan. Loolu la Yàlla wax. Yàlla nee na lu baax ak lu bon, lu rafet ak lu ñaaw duñ xem mukk. Waaye yow na nga jël lu rafet jañee ko lu ñaaw. Nit ki bu lay def lu ñaaw, yow jëlal lu rafet jañee ko lu ñaaw loolu, nëbb ko, muuree ko ko. Mu ne boo ko defee, kooku dana mujj nekk sa xarit. Waaye lu jafe la nag. Wa maa yulaqaahaa illa alladina sabaru. Ku mën a muñ rek moo mën loolu. Kon ñu xam ne xañaan baaxut, dafa yàqu xol. Moussa alayhi salaam dana xool ci xaras, mu gis ca keppaaru xaras, Yàlla benn waay la fa gis. Waa ji Yàlla teralee ko mu toog ca ron xaras. Bi Moussa siggee xool ko ne haa, inna haza la karimun ala rabbihi. Ya Moussa ne kii de tedd na ci sama borom, ndax ma wàcc waayam fële tedd na. Mu wax Yàlla ne ko kii dama bëgg nga xamal ma mooy kan. Yàlla ne ko du ma la wax turam de, waaye danaa la wax li doon, li tax mu am place bii. Ñetti point yii la ko ci tuddal, waaye jikko yu baax yi mu doon def ëpp na loolu. Yàlla ne ko uhaddisuka min amalihi bi salaasin, danaa la wax ci lim doon jëf ñett. Bi si njëkk mooy laa yaxsudu naasa, kii ma daanul xañaanee nit ñi, xol bi setoon na ba du xañaanee kenn. Laa yaxsudu naasa ala ma ataahum, li leen Yàlla jox, li nga xam ne Yàlla jox na ko nit ñi, du leen ko xañaanee. Te it laa yaxuqu waalidayni, daanul ñàkkee teggiin ay woy juram. Di nga ku ci ay am woy jur toppatoo ko, da ngay perte àddina, da nga perte àllaaxira, ndax Yàlla dootu la xool boo dee, boo demee bis penc Yàlla du la yërëm. Ndax Yàlla bi mu ne bu leen ma bokkaale kenn, daf na leen waaye wabil waalidayni ihsaana, bu leen ma bokkaale. Loolu rek la Yàlla bañ koo ko def. Loo ko tooñ tooñ mën na la koy baal, ba mu des nga def nit ndend ci moom ne kii mooy Yàlla, dàq Yàlla. Boo ko defee rek jeex na, Yàlla sànni na la ca xàll ba te dootul la yërëm.
Ba pare lam ca teg mooy wa bil waalidayni ihsaanan. Su ngeen ma jaamoo man kenn, na ngeen rafetal ci seen way jur yi. Santaane bi Yàlla la. Kon way jur ku ko xam, am nga loo jaamoo Yàlla. Ku ko xam war nga koy teral, war nga koy dimbale, toppatoo ko. Ndax ba nga du dara, mënoo dara, da ko yàqal nelaw guddi, da ko sonnal, da ko tax mu du yendu këram, muy sonn ci yow guddi, di sonn ci yow bëccëg, fayoo ko dara lu xuqoox. Te mooy ñàkkee ko teggiin wala ñàkk koy faale, boo ko defee foog nga perte àddina, foog nga perte àllaaxira. Waaye yonent Yàlla wax yonent Yàlla Musaa ne ko kii daanul xañaane kenn, daanul mooy ay wuy juróom, te daanul dox bi namiimatin ci rambaaj. Masta rambaaj yi nit ak nit. Rambaaj mooy nga toxal ay fen jëmee ko ci nit, ñëw ci nit ne ko, ñëw ci Seex Ahmad Tijaan mi ne ko, ah, Yuusufa de moo wax nangam ak nangam, moo la nangam. Loolu jam ci xolu Seex Tijaan bi, mu jam ci xolam bi, tax Seex Tijaan xam lu xelal Yuusufa. Loolu mooy rambaaj. Rambaaj mooy kuy yàq diggante ay nit. Waaye Yàlla nee na ko bu ñëwee nag ci yéen da yàq, bu ñëwee ci Seex Tijaan ne ko Yuusufa nee na la nangam wala wax na nangam, yaa tax mu wax ko. In jaakum bi faasiqun bi naba'in fatabayanu. Yàlla nee na bu faasiq ñëwee ci yow nettalil la, bala ngay réagir dara na nga leerlu loolu, na nga ñëw ci Yuusufa sa mbokk la, doo ñëw ne ko diw nee na ma yaa ne nangam ak nangam, dootu ko waxati de, dootu ko waxati ba yowmal xiyaam. Diw nee na ma yaa ne ma nangam nangam. Boo ko defee rek nit ñi am jàmm. Parce que am na ñoo xam ne buñ xëyee lii seen liggéey, bala ñoo am jàmm mooy gis luy deferu ñu yàq ko, mooy seen liggéey. Yal nañ ci Yàlla musal. Kon añaan dafay wowal xol. Beneen bi mooy bëgg daraja, bëgg daraja ci wax, bëgg daraja ci jëf, bëgg njiit. Maanaam foo toll rek nga ne yow la, fëgg dënn rek ne man la, man la. Te yonent bi nee na ki naan man la, man la, kooku du moom. Man la, man la, kooku du yow. Ndax li ngay xoote newut ci yow. Am na koo xam ne li nekk si moom du ko xooteel boppam, mais Yàlla moo koy xooteel. Yàlla mooy not nit ñi, xiir leen ñu bëgg ki nga xam ne xolam rafet na. Waaye Yàlla mooy jël nit ñi bañ loo leen ki nga xam ne xolam ñaaw na. Kon bëgg njiit amul njëriñ. Bu ma ñëwee tagg la ne ah, Abibu Njaay de nit ku baax la, nit ku def dara la, tagg Abibu Njaay ci sa kanam ba kii nga ne ah, man itamit de pourtant defoon naa nangam ak nangam. Loolu da lu ko gën a bon am na. Ah, Abibu Njaay baax, Abibu Njaay moo joxe lii, moo joxe lii ci dëkk bi, nga ne ah, man de pourtant ma ne dëkk bële am na lu ma fa defoon. Loolu yëpp yaa ngi suul jëfi kee pour yëkkati sa bopp feeñal ko. Loolu mooy hubbu riyaasa. Moo tax sëñ bi am na fu mu ko wéyee sax de. Wa talabu sabqi maa zuhuri wa hasadul jili minal fujuri. Sëñ bi mu ne wa talabu sabqi, day sàkkoo jiitu, da sàkku daraja, maa zuhuri, da bëgg a feeñ, wa hasadul jili, ak xañaanee sa maas gi, minal fujoori, bokk na ci kàccoor. Kàccoor nag safara la jëm. Yàlla moo ko wax, wa innal fujaari la fi jahimi. Yàlla moo ne wa innal fujaara la fi jahimin. Fujaar yépp dañ tàbbi safara. Kon nag yal nañu Yàlla musal ci fujaar. Sëñ bi nee na kuy sàkku njiit da sàkkoo feeñ, foo ne bëgg ñëpp gis la, ne mu nga, mu nga, da xañaanee lu sa morom ñi xam nga xañaanee ko, te yow de jéemoo dara. Ku jéemu dara doo am dara. Dangay jéem, sa morom jéem xam, yow it nga jéem a jéem am, mais tëdd fële ca ron dàtt ja, ku la romb nga wax ko lu bon, sa morom di xamee dara nga ne yaayam sëyut ko, daf ko sàcc. Am na ñu ko wax di, boo amee teraanga ñu ne warul koo am. Koo xam ne da ngay xëy di gont, waaye Yàlla foog mu am def ci yow dara. Waaye tëdd ci pénc mi, ku la romb nga jëw ko, ku la romb nga xas ko, jigéen ju la romb nga wax gaafam. Loolu lu mat a moytu, loolu lu mat a moytu la. Jigéen ju la romb nga ne kii ku ko takk dee, kii ku ko takk mu ténj la. Te góor guy dund bëgg nga ko la ténj. Boo guddee fan foog nga ba foog ñu ténj la. Xam nga loolu du fen. Jigéen romb la nga ne kii ku ko takk mu ténj la, du fen. Du fen de. Te it loolu du gaaf sax. Takk ji, bu la ténjut yow nga ténj ko. Kon xanaa yow mi ko ténj da nga am gaaf. Ah, gaaf yi yëpp dañ ko bëgg a moomale jigéen ñi. Loolu kenn waruñ ko, jigéen ñi sax waruñ koo nangu. Ku ko takk mu ténj la, yow boo ko ténjee nag bu la njëkk dee yow xanaa yow it da nga am gaaf.
Sàkku daraja yi baaxut, ndax nit ki bu Yàlla defee sa xol bi xam-xam, booy sàkku daraja day tax Yàlla yóbbu xam-xam bi. Moo tax sëñ bi ne taamoo wasaru nufuusi wa talabul jaayi ilal ruusi musibatul ilmi anil qulubi li anna jaalibatul xatoobi. Lu ne wax na ko, lu ne sëñ bi lu ne wax na ko. Bokk na ci yi nga xam ne dafay wowal xol, wax loo xam ne amul njëriñ. Xëy rek déglu revue de presse rek, toog ci pénc mi rek, diw lii la wax, diw lii la nekk ci ba añ jot nga dem añi. Lan la lay jëriñ? Lan la lay jëriñ? Wax loo xam ne amul benn njëriñ, amul bopp, amul genn, nga xëy ci da ci gont. Loolu nañ ko wàññi, baaxul, dafay wowal xol. Yonent bi ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaxnihi. Bokk na ci li nga xam ne day rafetal islaamu nit mooy nga bàyyi lu la jëriñul, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Loo xam ne yow xamulal la benn intérêt, nga topp ci nekk rek, yendu ci di wax rek, amulul la benn njëriñ nga di ko def. Yonent bi nee na loolu bokkul ci merum jullit. Jullit lii rafetal diinaam mooy mu bàyyi lépp loo xam ne du ko jëriñ, moo xam ci wax la, moo xam ci jëf la. Sëñ bi ne wa min huyóobin kasratul kalaami isi lisaanu musbahu darxaami. Bokk na ci xëy bu doomu aadama bëri wax, bëri wax. Bokk na ci xëy bu doomu aadama bëri wax. Nekk ci penc mel ni caku picc yooyu ma xam ne boo nekkee ci penc mi, bu mag ñi nekkee ci penc mi di xama sagal sagal lañ koy xaw ma, ñuul bopp, ñuy koj koj yi, kenn du xam ne ñooy wax. Nekk ci penc ñëpp di la dégg, sa baat la ñuy dégg, bu ñëpp noppee kenn dootul wax. Loolu du melow nit ku baax te dafay wowal xol. Ji ngay ma Yàlla bu naan wa min wa an nu mu ko war ci mbaam, inna ankaral aswaati la sawtul xamiiri, inna aswaral aswaati la sawtul xamiiri. Yàlla nee na mbaam, baat yi yëpp baatu mbaam moom lañ ci gën a bañ. Lan moo tax? Mbaam fi ngay féexloo rek fi lay ŋaaxee. Mbaam du may kenn jàmm. Boo ko yeewee sa kër, fi ngay noppaloo ne naa sest, fi lay mbaam ŋaaxee nga yeewu. Courant bi doon la coupé. Inna ankaral aswaati la sawtul xamiir. Yàlla moo bindi baat yëpp, waaye nee na baat yëpp baatu mbaam moom lañ ci gën a jéppi. Ndax fi mu war a ŋaaxee rek, fi mu warta ŋaaxee rek lay ŋaaxee. Kon wax ju bëri amul njëriñ. Loolu yëpp day misaal rek ni wax ju bëri ñàkkee njëriñ, ndax mbaam kenn gënu koo bëri wax. Beneen bi mooy faslul ixlaasi anil amaali, maanaam nga tàqale sellal ci jëf. Doomu aadama, innamal, yaa yonente bi moo ne innamal a'maalu binniyaati. Jëf dafa ànd ak yéene. Loo mënta def, ñu ne la boo ko defee am ci yool, day fekk nga yéene ko ca. Boo jaamu Yàlla te amul yéene woo jaamu Yàlla, ndax leneen nga yéene, doo am jaamu Yàlla, leneen ngay am. Moo tax jëf ju ne doomu aadama war di ko def, war na cee jiital yéene. Kon nag boo jëlee yéene ñàkk koy def ci jëf, dana tax jëf jooju du yegg fi mu war a yegg. Te jëf jooju ngay def dana wowal xol nit ki. Boo xam ne da ngay jëf rek te li ngay jëf tafoo ko fenn, saxaloo ko fenn, day tax mu sa xol wow. Te ñàkk sellal mooy ngistal. Booy def dara di sellal te Yàlla tax, Yàllaa koy moom. Waaye booy def dara ngir nit ñaa ngi lay xool, loolu ngistal lañ koy tuddee, te ngistal xeet la ci bokkaale. Moom la ñëw ashirku asqar, mooy ariya, mooy ashirku asqar. Te ku ne xam na ne bokkaale benn baaxut ci, bu mag bee bu ndaw bi ñoo ci yem. Bokkaale benn baaxut ci, bu ndaw bi ak bu mag bi ñoo yem. Bokk na ci liy wowal xol, bari ree. Bari ree dafay wowal xol. Bari ree dafay wowal xol.
Foo tollu di ree rek, kek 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 kek, mel ni ku jëmut fenn. Daa tax sa xol wow, parce que dangay soxor. Reekat foo ko fekk dafay soxor. Reekat dëgg bu gisee nit daanu ci fas wi ci pénc mi sax dana ree. Bala ngaa xam gaañu na wala gaañu, da nga ko ree ba mu jeex. Loolu nag dafay wowal xol, te lépp luy wowal xol war nañ koo moytu. Te ree yu bëri li tax mu bon, yonent bi nee na kasratu daxki tumiitul qalba wa tuurisu daqiina fi baxdi axwaal wa tasqutul mahabati wal wiqaar. Nee na bëri looy ree dafay rey xol, te day tax nit ki am mbañeel ci xolam. Nit ki boo koy reetaan daf lay bañ, te itamit dana tax nit ki koy def dootul xamati wegel te dootul xamati benn xëy ba ci boppam. Foo tollu di ree rek, nit ñi dootuñ la ragal, dootuñ la weg. Yonent bi moo wax loolu. Ba pare mu delloote ne képp koo xam ne sa ree bëri na, na nga xam ne sa xëy ba wàññeeku na. Képp koo xam ne it sa ree, sa caaxaan bëri na, nit ñi foo tollu dañ lay woyofal. Mu dellootu na ree ci boppam day tegtale ak càggante ci doomu aadama. Foo tollu ngay ree, mooy ne kii dafa sàggan. Ndax doomu aadama bu xalaatee fi mu jógee ak fi mu jëm, ree jàpp ko. Fi nga jógee ak fi nga jëm, nga jógee ci ndox moo xam ne ku ko laal raxasu, ndox moo xam ne mu ngi génnee ci diggante ndiggal góor ak faari jigéen. Yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ibi. Mu niiw bii nit juddoo, Yàlla nee na mu ngi jógee min bayni sulbi wa taraa'ibi. Ci ndiggal góor laay jógee ak faari jigéen. Jigéen bànnee xam ci faar wi laay ndoxam jógee wàcc, mu dajee ndoxam góor muy jógee ci ndigg li, ñu dajee doom sosu. Nit bu xalaatee loolu, est-ce que dina ree? Ndax tekkiwu dara. Boo xalaatee fi nga jëm, ndax da nga fekk jàmm, billaay boo koy fanaanee di ko xalaat guddi doo ree. Bàmmeel ni mu xatee, suuf ci suuf, suuf ci kaw, suuf ci penku, suuf ci xarfu, suuf ci ndeyjoor, suuf ci càmmoñ, mu seere. Ku koy xalaat guddi, billaay da nga ree. Li ngay jooy moo ëpp li ngay ree. Te boo demee xamoo loo fay fekk. Ku koy xalaat doo ree. Moo tax nitu Yàlla yi muñ la ñuy def, mais duñu ree. Moo tax yonent bi ne su ngeen xamoon li ma xam, da ngeen jooy lu bari, waaye da ngeen ree lu tuuti. Sallallahu alayhi wa sallam. Law taxlamuuna maa a'lamu, su ngeen xamoon li ma xam, la bakaytum kasiran, da ngeen jooy lu bari, wala dahiktum qalilan, lu tuuti ngeen ay ree. Kon ree googu dafay yàq xol. Mutasawifoon yi bëgguñ ko, xaarifiina billaahi bëgguñ ree ju bëri, ndax du xol bu mu dugg dootul deferu. Te Ibnu Abbas dana wax ne képp koo xam ne yaa ngi def bàkkaat da ree, nga sàcc dara ñu koy nettali, wala nga mas a def am njaaxum toog ci pénc mi ne man de maa defoon nangam, bëgg nit ñi yéem la nga koy ree, te fekk loolu bàkkaar la juróon. Mu ne yaa ngi ree tey, waaye nag da nga dugg safara di jooy. Beneen bi mooy bëgg àddina. Bëgg àddina dafay wowal xol, ndax àddina du dara. Te yonent bi nee na àddina, bëgg àddina mooy bopp bépp ñaawteef. Lépp ñaawteef ci àddina buy nit gis rek, bëgg àddina moo ko lal, moo nekk ci kawam. Te àddina tekkiwul dara. Annamal hayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad. Loolu mooy àddina. Àddina mooy place bi nga xam ne caaxaan ak fo ak taar ak puugari wante, kenn ku ne di puugari ci sa morom, ak ëppalante doom ak ëppalante xalal. Loolu mooy àddina. Ndax loolu am na njëriñ? Amul njëriñ. Place boo xam ne dañ fay caaxaanee, dafa taaroo, dafa puugari wante, ku ne naan maa tollu nii, sama maamaay diw, sama najaayay diw, sama baay def lii mooy diw, sama yaay nii, sama najaay, sama tante yi, lu da ko ndamoo. Ndax loolu am na njëriñ? Ëppalante doom, maa la ëpp xalal, maa la ëpp doom, loolu mooy àddina. Àddina boobu nag moom la Yàlla da wax ni ñàkkee njëriñ, mu ne man maa ko taaralal nit ñi. Zuyyina linnaas hubbu sahawaati mina nisaa wal baniina wal qanaatiiril muqantarati mina zahabi wal fiddati wal xaylil musawwamati wal anhaami wal harsi, zaalika mataa'ul hayaati dunya.
Lim lim yëpp, Yàlla nee na yóbbulu àddina la, bi ngay ñëw indiwaale ko, te boo dee bu laa yóbbu doo ko yóbbaale. Kon xamul njëriñ. Doomu aadama li mu yóbbaale bàmmeel, loolu rek moo koy jëriñ, te mooy jëf ju baax. Ndax moo tax mu wax Yàlla, yonent bi ne ko na nga wax nag nit ñi ne leen loolu amul njëriñ, waaye danga leen tegtal li am njëriñ. Li am njëriñ mooy jannaatun tajri min tahtihal anhaaru xaalidiina fiha wa azwaajun mutahhara. Loolu moo am njëriñ. Ëllëg nga jëf loo xam ne da nga ko fekk ajana, muy ajana yi nga xam ne ay sewnde mooy dox ci suufam. Ajana ji nga xam ne boo fa duggee doo génn. Ajana yi nga xam ne jabar ya nga fay am duñ gis edd, duñ gis mbërëg, dañooy set laab, te da nga fa am ngërmaaneel Yàlla. Loolu moo am njëriñ. Kon bëgg àddina amul benn njëriñ. Lépp luy wowal xol rek amul njëriñ. Te yonent bi nee na àddina dafa ñàkk njëriñ, ndax law kaanati dunya ta'dilu indallaahi jinaaha bu'udatin maa saqaa kaafiran minhaa surbata maa'in. Nee na àddina su xamoon njëriñ, wala mu tekki woon dara lu toll ni mbaggam yoo, su ko àddina tekki woon ci Yàlla, konoon xiifeer du ci am benn cër. Te Yàlla xiifeer yi jox na leen àddina. Kon àddina bu amoon njëriñ, Yàlla jox ko jullit ñi. Moo tax mu ne àddina bu tekki woon lu toll ni mbaggam yoo, su ko tekki woon fa Yàlla, xiifeer du fi am cër. Àddina boobu nag, yonent bi nee na képp ku xëy àddina nekk sa hitte, xamoo ci Yàlla benn hitte lu dul xëy di doxal sa àddina kese, ñeenti mbir yii moom ngay daje. Da nga daje hitte joo xam ne doo ko mën a faj, da nga daje soxla soo xam ne doo ko mën a faj, da nga daje ñàkk joo xam ne doo ko mën a faj, da nga daje mbébét boo xam ne doo ko mën a faj. Kon ku xëy li nga yittewoo mooy, li nga war a yittewoo mooy Yàlla subhaanahu wa taala, bala nga yittewoo sa mbiru àddina. Moussa alayhi salaam dafa romb benn waay muy jooy, mu dem doxi soxlaam ba dëppaat rombaat ko fi mu ko romboon muy jooy. Moussa wax Yàlla ne ko: sa jaam bii li moo jaay jooy daf la ragal wala déet? Ragal Yàlla moo ne si xol bi muy jooy. Yàlla ne ko: yabna Omar Imran, law saalat dimaaxuhu ma'a dumuuhi wa rafa'a yadayhi hatta yasquta lam uxfir lahu. Yàlla ne ko jaam bii de su jooyoon ba yuuram gi génn ci bët yi muy jooy, wala mu yëkkati loxoom yi ba muy dagg di wadd, mu may jéggalu, du tax ma baal ko. Moussa ne ko lu tax? Mu ne ko ndax jaam bi dafa bëgg àddina. Dégg ngeen wax bi bu baax. Moussa moo romb kuy jooy, dem dëppaat rombaat ko muy jooy, mu wax Yàlla ne ko ndax ragal Yàlla laa jooy. Yàlla ne ko kii li muy jooy de, bu jooyoon ba yuuram gi toj, loxoom yi mu yëkkati ko di ma ñaan ba loxo yi de wàcc, du ma ko baal. Moussa ne ko lu tax? Mu ne ko dafa bëgg àddina. Kon bëgg àddina lan la jëriñ? Amul njëriñ. Ci lañ ne nag dañ toppatoo suñ dund, waaye nag foofu xol bi jël àddina def ci xol bi moom la ñuy bañ. Ndax xol boo bëgg Yàlla dugg ci, leer dugg ci, njub dugg ci, xol boobu doo jël àddina def ko ci, waaye Yàlla ngay jël def ko ci. Yàlla ne: fa ama man taqa wa asara hayata dunya fa innal jahima hiyal mawa. Nee na képp ku bew bëgg àddina, safara mooy sa dëkkuwaay. Dégg ngeen li ma wax? Fa ama man taqa wa athara hayata dunya fa innal jahima hiyal mawa. Ba pare mu dellooti ne ulaika alladina ashtarawul hayata dunya bil axira. Nee na ñii ma doon wax ñu bëgg àddina, ñooy ñi jël àddina jëndee ko àllaaxira. Li nga waroon a def pour àllaaxira nga koy def pour àddina. Yàlla nee na ñooñu, falaa yuxaffafu anhumul azab. Du ma xoyofal ci ñoom mukk mbugal, wala hum yunsaruun, du ma leen dimbale keroog bés penc. Kon nañ moytu àddina, danañu yàqal fi yàqal ñu fële, ndax mënoo koy bëgg bëgg ba jot bëgg àddina ba xam lu nit xamutoon, wala nga man lu nit mënutoon, déedéet. Te loo fi bëri la bëri la, bët bu set nga romb loo moomu. Loo bëri bëri kër, bët bu set nga romb kër goo moomu. Loo bëri bëri oto, bët bu set nga romb oto boo moomu. Mbubb noonu. Kon àddina tekkiwul dara.
Bokk na ci li nga xam ne dafay wowal xol, nga bég ci mbiru àddina, di xam dara ci àddina bég ci, am oto bu rafet rek di saata gaay, di tëb di dal. Jullit warta bëgg àddina, waru cee sawar, ndax moo yonente bi moo ne aljannatu addunya sijnul mumini wa jannatul kaafir. Àddina kaso la ci jullit, waaye àjjana la ci hiiféer. Kaso nag noo ci nee di bég? Moo tax mu ne wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal mawa. Ki nga xam ne dafa ragal Yàlla, ragal bis ba mooy dajeek moom, mu jël bakkanam bi tere ko bànneex, tere ko àddina, Yàlla nee na kooku àddina mooy dëkkuwaayam. Yonent bi nee na àddina, nit ñi di sawar ci àddina, naan maa lii, maa lii, maa lii. Boo xëyee nit ñi wër la, nga ne maa moom lële, sama xalal ja fële, sama nag ya fee, sama jur ga fee, sama kër ya, sama pàkk ba, sama tool ba, nekk ci loolu da ci xëy rek da wax. Yonent bi ne kooku moom laa yonent wax na ko wa hal lak, ndax yow xam nga, min maalika, ci sa alal jooju, illa ma akalta fa afnayta. Yonent bi daay laaj kooku ne ko xalal jooju ngay tiitaroo, ndax xalal jooju xamoo ci, na maa laa xamal ne xamoo ci dara lu dul li nga lekk mu rees. Wa hal laka min maalika, ndax yow de xamoo ci sa alal jooju illa ma akalta fa afnayta, li nga lekk mu rees dong nga xam ci sa alal ji. Nga alal lu mu bëri bëri, li nga lekk mu rees nga ci moom. Ba pare mu ne ko aw labista fa ablayta. Deuxième bi mooy li nga ci am mooy li nga sol ràppal ko. Beneen bi mooy aw tasaddaxta fa abqayta, wala li nga saraxe ba pare ñu nangu sarax ga, ëllëg nga fekk ko barsaax. Ñett yi rek, ñi nga xalal lu mu bëri bëri, ñett yi rek la ci nit ki am. Amoo ci dara lu dul li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, li nga liggéeyal Yàlla pour fekk ko fa ëllëg. Leneen li moomoo ko, ndax danga ko fi bàyyi. Te nit dana lekk regg, lekk fruit, tëdd nelaw rek dee. Lekk googu ndax yaa ko moom? Lekk nga ko, mais sax yee ko moom, ndax du reesee ci yow. Ci bàmmeel lay reesee, sax yi ñoo koy lekk, muutu sax yi la. Nit dana lekk ba suur laa la wax, ba géex, tëdd tàlli ne xërës dem, ñu naan tension bee ko daane. Ndax loolu ci lim moom ci alalam la, moomu ko de, sax yee ko moom. Moo tax yonent bi ne nit lim moom ci alalam mooy lim lekk mu rees. Nit dana xotti piis, ñëw na ko teg ko, jabaram ne ko bii de rafet na, xanaa moom ngay sañsee, bu mbugg koy sol dee, keneen doon na ko sol ràppal, ndax loolu ci alalam ju moom la, moomu ko de, ka ko doon moo ko moom. Nit dana saraxe, sarax ga mu gis sa boppam, ndax sarax am na loo xam ne boo ko ca toppalee rek Yàlla delloo la ko. Qawlun ma'ruf xayrun min sadaqatin yatba'uha aza. Yàlla nee na nga sarax nit ba pare naan kii dafa mën a yalwaan, teg ca lu bon. Yàlla nee na sarax boobu amul njëriñ. Nga ñàkk koy sarax sax, waxoon ko wax ju rafet mu dem moo ko gën. Nit ki ñëw di yalwaan, nga ne ko ah, nga jéggal ma ba beneen yoon, mu dem, moo gën nga sarax ko ba pare tegal ko ca baat. Ñett yi yonent bi nee na loo bëri la bëri la xalal, lu la xalal yitteel yitteel, ñett yi rek nga ci am: li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, li nga saraxe ñu nangu ko. Àddina kër la goo xam ne dafay ràpp. Kër la goo xam ne daa ràpp. Kër googu nag dana ràppal xolab képp koo xam ne fu koy dundal. Yonent bee ko wax, nee na àddina xol la boo xam ne, dëkk la boo xam ne, tabax la boo xam ne dafay ràpp. Waaye mu ngi ràppal it xolab ki nga xam ne mu ngi koy dundal. Ndax xol bu ràpp dana nooy ba leeru Yàlla mën cee dugg. Moo tax dafay wowal xol, yonent bi wax ko sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy jàqaloo nit. Xamul insaani min li ajlil faqri. Am na koo xam ne tey bu xëyee bu dégloo rajo ca daata jëla jëm, ne leen ah, est-ce que déglu ngeen li ma dégg? Yokk nañ ceeb bi de. Tiital nit ñi rek la ci lay xëy. Bu xëyee rek lu jaaxal borom kër yi rek laay wax. Loolu dafay wowal xol.
Pourtant am na lu ñu wax loo xam ne boo ko waxee mu bëgg. Lu tax mënoo koo wax ne wàññi nañ diw gi, waaye yokk nañ ceeb bi rek ci ngay ne, yokk nañ essence bi, borom oto yi di tiit. Tiit googu ngay tiital nit ñi dafay wowal xol. Te am na loo xam ne yomb na, lu tax yow waxoo lu yomb li, lu jafe li rek ngay wax. Wa kasratu misa, bëri bëri caaxaan, maanaam waxi kaf. Am na koo xam ne bu xëyee dafay wax waxi caaxaan luy nit ñi reere noonu. Yooyu dafay wowal xol. Dañ koy def nag, waaye mën naay bañ a bëri. Boo laayee biir léegi-léeg ngay kaf nit ñi ree, waaye kaf gi nag bu mu do fenn. Yonente bi salaa salaam daan na ko def. Dana am benn màggat gu ñëw ci moom, dal di ko nuyu, waxtaan ak moom, ne ko moom dafa bëgg a dem àjjana. Yonente bi ne ko màggat na du tàbbi àjjana. Meer bi tiit, jooyo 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 ba sonn. Yonente bi ne ko ah, looy jooy? Mu ne ko comme màggat du dem àjjana te dama màggat. Yonente bi ne ko booy dem àjjana ëllëg doo nekk màggat, ndaw ngay nekk. Loolu moo tax ma wax la ne màggat xam nga kafe na ko, waaye li mu ko kafe dëgg la. Waaw, moo tax na ñu bëgg booy def misa nga def ko ci dëgg, bañ koy def ci fen. Waaw, yonente bi ko yonente bi waxee loolu mu dal di ree. Yonente bi ne ko Yàlla moo ne inna ansha'nahunna insaan fa ja'alnahunna abkaara. Ëllëg bu ngeen dee yéen màggat yi, màggat yu jigéen ñi, Yàlla da leen di sosaat ngeen nekk ay jànq duggee ko àjjana. Màggat du dugg àjjana, loolu moom la ca nam. Ndaw si dal di ree. Moo tax yonente bi daan na wax ne man de danaay wax daf misa, waaye misa yi may def misa yi dëgg laay do, du do fen. Waaye nag ñun suñ kaf mën naay bañ a dëgg. Sa doom daay ne fële da ca forte mbedd ma, nga bëgg koy dóor rek, ne ko e kaay ma may la juróom, mu ñëw nga jàpp dóor ba mu bëgg dee, nga ba ko mu dem. Fen nga, mayoo ko juróom te dóor nga ko, tooñ nga ko. Yonente bi dem na ci benn kër, bi mu ñëwee waxtaan fa lool, benn jigéen génnee ci kër ga di xoo doomam, ne ko kaay ma may la tàndarma. Gune gi ñëwut. Yonente bi ne ko waa léegi bu ñëwoon ndax danga koy may tàndarma? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ko mayutoon tàndarma fen nga, tooñ nga ko. Boo ko may bu ñëwoon mayoo ko tàndarma, fen nga, tooñ nga ko. Waaw, xam nga dañ koy naxee bëy leketu neen, ñu ne du nax bëy. Léegi boo bëgg a jàpp si bëy, tàllal ko leket bi, nax nga ko. Bëy bi bu amoon xel, boo liggéey boo ko defee du ñëw. Waaye bëy amul xel, am na xel sama amul xelaat. Xelaat du parce que bëy mënta def ixtiraa. Xam nga doomu aadama lim wuutee bàyyi ma yi, doomu aadama fu mu yem rek bu keneen ñëwee daf koy yokk. Mais rab fa mu yemoon la rab waroon démb ba tey mooy tey rek. Bëy moom ba mu da bëy ba léegi bëy la, nag ba mu da nag ba léegi nag la. Mënuñ am dara lu ñoo yokk ci seen dund. Voilà, mu ngo doomu aadama nag tey mag ñi buñ dekki woon gis niñ melee, surtout ci mbiru portable, dañ naan lii fa woon nañ ni du fi am. Loolu ni dëppee bokki wutee ak bàyyi may, dafa am xel, am xalaat. Beneen bi mooy bàyyi siikër. Xol bu nit ki bu dul siikër di tudd Yàlla di ko fàttaleku, xolam dafay wow. Ndax boo fàttalekuwut Yàlla rek fàttaleku lu dul Yàlla, te lu dul Yàlla boo ko fàttalekoo sa xol wow. Moo tax Yàlla ne wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan danka. Képp koo xam ne yaa ngi dumóoyu di ma fàttaleku, sa dund dana xat. Wa naxsuruhu yawmal qiyaamati ahma. Boo liggéey yawmal qiyaam, boo dekkee dangay dekkee ngumba, sa bët yi dañ koy muur. Bu boobaa nag yow nga ne ah rabbi li ma hasartani ahma, yow Yàlla lu tax nga dekkal ma ma gumba, te waqad kuntu basiran, te doon naa gis bi may dund ci àddina. Yàlla ne la ah mbir maa ngi noonu de, ndax aatat ka ayaatuka ayaatuna, sama aaya yi ñëwal nañ la, fa nasiitahaa, nga fàtte aaye. Daanoo jàng alquran, daanoo ma fàttale ko sa xol. Fàtte goo nga fàtte woon ma, ah tey it yow it al yawma tunsa, tey yow dañ lay fàtte de. Moo tax ma muur sa bëri mënoo gis. Kon nañ di siigar di jàng alquran, ndax suñ xol yi mën a nooy bañ a wow. Suñ dul siigar jànguñ alquran, suñ xol yi dafay wow, hidaayatu du ci dugg, leer du ci dugg. Mutasawifoon ñu baax lañ, lu ne dañu koy jàngal pour rek ñu baax. Beneen bi mooy xalaat ci xol, bëri looy xalaat ci sa xol, maanaam boo wéetee te xalaat sa xol ba boo génnee nit ñi kii dafa xanaa dafa feebar, dangay xalaat ba sa bëri néew yi, boo génnee nit ñi di la yërëm, te xalaatoo dara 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 lu dul mbiru àddina, wala xalaatoo dara Lu loo war a am li demee noonu, xalaatoo ci mbiram Yàlla dara. Moo tax borom xam-xam yi ne xalaat ci àddina dafay hijaab la. Booy xalaat mbiru àddina, hijaab la. Hijaab mooy loo xam ne daay gaar sa digganteeg sa borom ba doo fi yegg, te dafay wowal it xol. Beneen bi mooy nga bàyyi di xalaat mbiram àllaaxira. Mbiram àllaaxira lu mat di xalaat la. Ëllëg bu Yàlla taxawalee jaam yi, ñu war a dem àjjana, ñu war a hisaab, bëskil bi ñu taaj ko, nga xalaat li nga jëf ci lu baax, xalaat li nga jëf ci lu bon. Ndax li ma jëf ci lu baax Yàlla nangu na ko, ndax li ma jëf ci lu bon Yàlla téye na ko. Ñu xoola diw, doomi diw ñëwal nga taxaw, ñu ne la sa jëf jaa ngi, ñu teg ko ci baskil bi. Loolu mën na di xalaat de, mën na di xalaat de. Siraat, jaanama moo nekk ci ronam, kenn du dugg àjjana te jaaroo ci siraat. Te siraat buum la goo xam ne ñu ngi ko tàllal ci kaw jahim, safara. Wa inna minkum illa waariduha kaana ala rabbika hatman maqdiyan. Amul benn doomu aadama buy dugg àjjana te doo romb siraat. Waaye nag kenn ku ne daraja ji nga ko rombee. Am na koo xam ne da koy romb comme melax, koo xam ne da koy romb comme saxaar, koo xam ne da koy romb comme mbott, koo xam ne da koy romb comme kàkkataar. Kenn ku ne rek ni nga toll nga koy rombee. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Ndax yow boo ko war a romb comme kàkkataar, mën nga yéex ba buum gi yëngatu nga daanu ci biir. Lu mat a xalaat la. Man na xalaat de, ëllëg bu ma koy romb, ndax man kàkkataar laay, ci koy kàkkataar laa yor wala ci koy mbott. Waaw, yal nañ ko romb comme fet, comme melax. Boobu moo ñu jig de. Léegi su ko defee lu mat a xalaat la, waaye topp xalaat mi rek, da xalaat àddina rek, bañ a xalaat ëllëg, mën naa moytu. Loolu yëpp dafay wowal xol. Moo tax yonent bi ne aksiru min zikri haazimi lazaat, da leen bëri lu ngeen di fàttaliku lii dagg bànneex. Lan mooy dagg bànneex? Kan moo ko ci xam? Ah, luy dagg bànneex mooy dee. Yonent bi nag ne leen nañ bëri li ñuy fàttaliku liy daggi bànneex. Li nga xam ne dangay bànneexu rek ba sa kanam mu ne ñu ngën a xërit dee. Lu mat da fàttaliku la. Place boo ne bala ngaa jóg war ngaa xalaat ne fii dee mën na ma fi fekk. Moo xam ci séet bi nga ne, moo xam ci xaawa bi nga ne, moo xam ci keneen nga ne. Waaye ne rek di noos di tëb di dal rek di saata gaay, bàyyi jar na bàyyi xel de. Foo bañ a dee fekk la fa, bañ fay dem. Lal boo bañ dee fekk la fa, bañ fay tëdd. Moo tax nitu Yàlla yi duñ tëdd ci lal mukk. Buñ xëyee defaral leen seen lal, gontu defaral leen, waaye ci suuf la ñuy fanaan ba bët set. Ndax ñemewuñ ko sax, ndax ñu ngi ragal la ñu dee ñu wàccee leen ci suuf. Lu mat di bàyyi xel la, nañ koy xalaat. Te dee googu nag ñuy daw suba ngoon, moom mu ngi daw jëm ci ñun, ñuy daw, ñun ñu daw jëm ci moom. Kooku yàgg-yàgg daje. Innal mawta alladi tafiroona minhu fa innahu mulaqikum. Dee gi ngeen ay daw suba ngoon, yéen a ngi jëm ci moom, moom mu ngi jëm ci yéen. Yàgg-yàgg ngeen dajee. Beneen bi mooy sàggan ci siikër, ci fàttaliku dee, mooy li ñu doon wax rek. Ndax sàggan ci fàttaliku dee dafay lëndëmal xol, te dafay tax nit ki bëri bànneex. Beneen am na point beneen bii wowal xol mooy xawdu fi lahwi minal aqwaali, di xuus ci caaxaan, ci wax. Waaw, comme di nettali wax yoo xam ne, léeb yoo xam ne du dëgg, ni ngay def ak sa soxna ci néeg nga di ko nettali, lu bon loo gis nettali ko, loolu dafay wowal xol. Moo tax yonent bi ne axsamu naasi yawmal qiyaamati, ki nga xam ne moo gën a màgg ci nit ñi ci yawmal qiyaam mooy ki gën a rëy, bëri le caaxaan ci wax. Ki nga xam ne moo gën a bëri caaxaan ci wax, kooku moo gën a màgg, moo gën a màggale yawmal qiyaam mbugal. Yàlla moo ne wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiin. Buñ demee àjjana ba pare, dañooy laaj ñi tàbbi safara, maa salakakum fi saqar, lan moo leen dugal safara? Ñu ne safara. Bu ñu ne leen maa salakakum fi saqar, lu tax ngeen tàbbi safara? Ñu ne lan? Xaaloo lam naku minal musalliina walam naku nut'imu miskiina wa kunna naxuudu ma'al xaa'idiina wa kunna nukazzibu bi yawmi diin hatta ataanal yaqiinu Moo tax fa maa tanfa'u safaatu saafiin. Buñ duggee àjjana, safara ñi fa dugg, buñ ne leen lu tax ngeen dugg safara, lan la ñuy wax? Lam naku minal musalliin, ñun de daanuñ julli. Benn, ku dul julli da nga tàbbi safara. Walam naku nut'imu miskin, daanuñ leyal miskin yi, mooy génnee asaka ak saraxe. Waaye xemuñ ci loolu, waaye kunaa naxuudu ma'al xaa'idiin, dañ daan nekk ci pénc mi da fox ci wax, da xuus ci wax, moo xam wax ci nit lu bon wala wax joo xam ne dañ ko fent te du dëgg. Wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diin, te dañ daan weddi it ne bis bii dana am. Loolu daal ñun ci lañ newoon, hataa yaati, hataa ataana, ba ñëwal ñu ay yaqiinu dee. Ci lañ ne ba dee fekk ñu ci. Moo tax nag fa maa tanfa'uhum, Yàlla ne du leen jëriñ mukk safaatu saafiin, benn wëli yu mënu leen a rammu, benn yónnente du leen rammu. Kon xuus ci wax ju bon, wax ju bëri baaxul. Beneen bi mooy ànd ak koo xam ne jaahil la, koo xam ne dafa réer, ngay ànd ak moom, daf lay jay rek, doo xam foo jëm. Nit ki booy wut àndandoo, da ngay ànd wut àndandoor bu dëggu te xam. Boo nar a surax mu jaarale la ci yoon. Waa àndandoor boo xam ne boo jubee mu xam, boo jubut mu xam, boo xëyee rek xamal loo ko jox, mu lay keñ rek dala jay. Àndandoor ba dalay tardel. Moo tax waaye laa tasal anil mar'a wasal an qarini, fa kullu qarinin bil muqaarani yaqtadi. Bul laaj nit ki mooy kan, waaye laaj ko ñi muy àndal. Nit ki boo xamee ki muy àndal rek xam nga jikkoom. Loolu la woykatu arab bi wax. Beneen bi mooy lekk lu xaraam. Lekk lu xaraam moom ku ne xam na ne baaxul. Gune guñ miiraas muy sa jarbaat, ñu ne teel ko xaay bi, nga ne ko fuux lekk. Yàlla nee na safara ngay lekk sa biir bi. Nit ki tëdd ba guddi, nekk néegam, yandoor de nelaw, nga ñëw daaj xëttu wàllaam, jël xaram yi, jël fasam yi, jël machine am yi, dem jaayi ko, dem lekk ko, da nga xam ne ngay lekk sa biir bi safara la. Nañ wàññi sàcc mi. Sàcc mi yépp ñi ci biir dëkk bi ñoo koy def. Sàcc dëkk buñ sàccee, kala sàcc bu dëkkul ca dëkk ba, njaatigeeb sàcc ba la. Nit dana jógee Ñooro ñëw dugg Daaru Salaam da sàcc, lu mu fa xam? Ah, nit dana jógee Caare gii, reeree fi ba suur ne maa ngi dem Kër Mandiaye sàcc, nga xamut. Wala bu xamee it am na ku ne ko yoon wi ngay jaar, boo demee ba fii defal nii, boo demee ba fii defal nii, xar mi nii la mel, boo ko xawee bëttal fële jaar fa danga ma fekk. Loolu nag nga jël ko jaay ko di ko lekk, nga jël ko jaay ko di ko lekk, sa biir bi muy neex ci yow, yow xamoo xel. Billaahi xamoo xel. Boo amoon xel, li ngay lekk sa biir bi danga ko seet. Kon nañ moytu lekk lu xaraam. Tiriyaan nit, leb nit bañ fayoo ko bor bi te xam loo ko fayee, lekk ko nu la neexee, da saata gaay boo ko rombee doo am benn kersa. Loolu jullit waru ko mel sax. Nit dafa am jom. Bi ngay leb yow xaalis, li ci gën a bon nag leb banque nag, ma wax nañ ko tey. Yow bi ngay leb banque bi nag, da nga leb ne da ngaa jënd jiw ak engrais, leb ko dem ci luuma bi jëndee ko ay kilo yàpp, saaf ko lekk ko ba mu jeex. Banque bi topp la, nga dem ci sëñ bi naan ko sëñ bi ñaanal ma, yaa ñàkk jom. Ku la gën a ñàkk jom am na. Damay bay, lebal ma, banque bi lebal la 300 000 wala 500 000, nga jël 500 000 bi topp luuma yi bu jot nga dem peese lu yàpp, dugg ci mbaari lakk lu yàpp lekk. Boo ñëwee sa jabar bu la tegalee maafe nga ne ko estomac laa yore. Sama biir bi bu ma lekkee maafe mi sama biir bi métti. Sa biir bi dana métti parce que li ngay lekk yaa ngi si njaboot a ko waroon a bokk, yow kenn nga di ko lekk. Sa biir bu yow bu la estomac téyee sax xam nga jàmm. Bu la estomac téyee kese yow xam nga jàmm. Nañ di dimbale njaboot gi. Li ñuy xam nañ ci dimbale, bokk ko suñu doom yi, bokk ko suñu soxna yi. Li ñuy xam nañ koy bokk ak soxna yi, da ko bokk ak doom yi. Waaye dërëm boo xam, da nga gis koo xam ne doomam daay ne ci biti, da ko yónnee xalal. Xalal jooj bu ñëwee moog seetam bee koy bokk lekk, mu xañ ko yaayam. Loolu yëpp am na fi. Te doom jaa nga Europe di ko yónnee, waaye yaayam da ko koy xañ. Bu ñëwee lakk ci dibi bi, xëmb ko ci mbuus, dugal ko ci poosam, bu ko seet bi nuyoo mu roofal ko ko.
Li maa wax yëpp dafa am, li maa xam ngeen ko yéen ñëpp, ñun ñëpp xam nañ ko, ñëpp xam nañ ko, ñëpp ko xam. Loolu du dëgg, loolu du dëgg. Li gën a bon mooy ci borom kër mooy beral lekk. Beral lekk moo gën a bon, wala yokk dépense bi suuf. Boo joxee aaw bi 400, boo see bàyyee nga jox ko 400, ne ko boo demee fële 200 fi. Loolu mooy lan? Beneen bi mooy regg. Regg dafay wool xol, maanaam lekk ba sa mbàq gi fees. Regg dafay wool xol. Wa kasratu surbi maa taami tufiitu fahmaka maal asxaami. Sëñ bi loolu la wax. Sëñ bi nee na lekk gu bëri, naan lu bëri dafay tax, dafay rey sa dégg. Nit ki ku la dàq lekk moo laa gën a naqari xel. Ku la dàq lekk dàq lay naan, loo ko doon expliquer lu yomb du ko mën a mas a xam. Dangay wax a wax ba ciippi ko sax ne ko waaw baax na demal. Moo tax doomu aadama, yonent bi mu ne nit ki dafa war a xaaj biiram ñetti xaaj. Benn bi pour lekk, benn bi pour naan, benn bi pour nokki. Yonent bi docteur la. Mu ne doomu aadama dafa war a xaaj ci lekkam ñetti biir, biiram ñetti xaaj ci lekk. Benn bi na ko def pour lekk kese, bu paree li muy naan naan, mu des côté boo xam ne moom lay nokkee. Waaye lekk ba mënoo nokki, loolu jàmm la. Lu ciy tege, lekk ba suur naan ba màndi, lu ciy tege? Nelaw. Ndax ku nelaw dana jaamu Yàlla? Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne jaahidoo anfusakum bil jooyi wal atas, na ngeen xeex ak seen bakkan ci xiif ak mar. Tey laa tumiitoo xulóoba, bu ngeen rey seen xol yi bi kasratil akli wa surbi. Seen xol yi bu leen ko rey mukk ci bëri lekk ak bëri naan. Ba pare mu teg ci ne man shabaa wa naama xasaa qalbuhu. Képp ku regg nelaw, te ku nelaw sa xol wow. Mu dellootu ne borom xam-xam yi, ñi nga xam ne ulamaa suufi yu lañ, am na ku ci wax ne mu ngi digal nit ñi ne leen laa taakuloo kasiiran fa tasruboo kasiiran fa tarqudoo kasiiran fa taxsuroo kasiiran. Bu ngeen lekkee lu bëri, naan lu, da ngeen naan lu bëri. Su ngeen naanee lu bëri, da ngeen nelaw lu bëri. Su ngeen nelawee lu bëri, perte lu bëri. Te biir ji nga feebar boo gis ci doomu aadama, li ci ëpp ci biir bi la. Feebar boo gis, li ci ëpp ci lekk lay jógee. Moo tax borom xam-xam yi ne lekk loo xamut, feebar loo xamut. Feebar boo gis mu tëë faj rek, da nga lekk loo xamut. Lekk goo gis, biir boo gis, nit koo gis muy feebar, li ëpp ci feebar yi ci biir lay jógee, ci lekk. Moo tax yonent bi ne cosaanu feebaru biir wala feebaru doomu aadama mooy lekk. Waaye cosaanu wér, cosaanu faju mooy moytu lekk. Nit dafa war a moytu lu muy lekk. Yonent bi ne soomoo tasaxoo, woor leen te wér. Da leen woor ngeen wér. Seetal weeru koor bi rek ni ñu amee jàmm. Doo déggu jàmm estomac, xanaa xiif ngay jàmbat ak mar, waaye doo jàmbat wéradi mukk. Xiif ak mar ak ñàkk kàttan rek ngay jàmbat. Waaye léegi nga dégg nit ñi commencé naan sama estomac beeg, sama dënn bee lakk ak sama lii sama laa. Moo tax yonent bi ne suumoo tasooxoo, woor leen, wér leen. Bu ngeen wooree rek wér. Beneen bi mooy bëri bànneex. Nit ki bu toppee bànneex rek, topp ko, bu yàggee xolam dafay wow. Moo tax yonent bi ne maa taraktu ba'di fitnatan adarru ala rijaali mina nisaa'i. Fitna gi ma bàyyi sama gannaaw ci nit ñi, benn gënu cee garaaw fitnaay jigéen ci góor. Am na góor ñoo xam ne seen bànneex dafa bëri, dañ ko bëgg ba nga xam ne dañuy jéggi sax seen jabar dem ci jabari jàmbur. Loolu dafay wowal xol. Pourtant yow ki nga jëm ci moom, moo ki nga bàyyi ci kër gi jigéen lañ rek, te yow kii nga moo la lew, kële lewul la, da nga koy sàcc. Loolu bëgg a bànneex la, dafay wowal xol. Jigéen ju la romb nga xool koo xool xool ba dugg ci boppam, ba see ci moom, te moom yëgu ko. Lu Yàlla taree ngi noonu. Jigéen da lay romb, lay romb góor, góor boo xam ne amul jom, dafa bëri bànneex. Koo gis rek yaa ngi xemam séq ak moom dara. Loolu du jàmm. Nit ki da lay romb nga xool ko xool ba dugg ci boppam ba seey te du ko yëg.
Moo tax Yàlla ne: "Qul lil mu'minina yaxuddu min absaarihim, waaye wa yaxfazu furuujahum." Yow yonent bi, waxal jullit ñi ne leen nañ de gëmma seen bët yi. Su la jigéen rombee nga ne tëll xool ko, xool bu njëkk bi sëggal, bu ko xoolaat, ndax boo xoolaatee rek xel mi am ci lu mu daw. Bu te it wa yaxfazu furuujahum, nañ wattu seen pëy yi. Mu delloo te na ko waxal jigéen ñi ne leen yaxudna min absaarihinna wa yaxfazna furuujahunna. Beneen bi mooy bëri nelaw. Nelaw yu bëri dafay wowal xol, ndax kuy nelaw lu bëri doo jaamu Yàlla. Lekk lu bëri nag, naan lu bëri, nelaw lu bëri rek. Beneen bi mooy rida xani nafs, gërëm bakkan. Sa bakkan lu mu la xelale rek nga ànd ci. Bakkan dañuy xeex ak moom. Bu ne la lii laa bëgg, nga ne ko man bëgguma lii, àpp ci lu nekk. Su ko defee point yooyu mooy point yi nga xam ne moom la sëñ bi wax ne dafay wowal xol, muy 10 point, 24 point. Léegi nag lan mooy nooyal xol? Mooy safaanu point yooyu ñu wax, duñ ci jaaraat. Li ñu wax ku ko jàpp, safaan ba rek mooy nooyal xol. Bu ne la nuur ci bàkkaar mooy wowal xol, ñàkk nuur ci bàkkaar mooy nooyal xol. Bëgg bànneex, ñàkk bëgg bànneex, bëgg àddina, ñàkk la bëgg àddina. Wax ji foofu lañ ko yemale, guddi na, ñu ngi balu àq ñëpp, di ñaan Yàlla jotaay bi yal ni ñu fekkee ren, yal na ñu fekkee déwén. Ni ñu ko teewee ren, yal nañ ko teewee déwén. Yal na ñu ko Yàlla nangul, nangul ko bépp jullit. Ñi jàngal kaamil bi, yal na Yàlla yërëm leen, yokku leer seen bàmmeel yi. Ñun ñi ko teewee it, yal na Yàlla fay ñu, defal ñu jàmm, defal ñu sutura. Képp ku fi teew, sa aaju yal na faju. Su ko defee maire bi am na, nee nañu ñaan, incha Allah dañ ñaan li nga xam ne mooy seen mbébét ci ñi ngeen jiite, nekk seen mbébét ci commune yi ngeen nekk, li ngeen ci bëgg, yal na Yàlla fajal leen ko. Aaju bu mënta dox, Yàlla xam na ko, mën na ko, yal na ko faj. Yal na Yàlla jël xoli nit ñi, dugal leen ci. Yal na leen nit ñi bëgg. Nit ki boo nekkee njiit, buñ la xaw a kii rek dafay métti, waaye nit ñi xamatoo ba wateel leen ba ngeen def leen njiit, ngeen tegee fi ngeen tegee, yal na Yàlla saytul leen mbiram, seen mbir. Xeen boobu Yàlla yal na xoyof lool. Liggéey bi ngeen fas yéene liggéey ko ci commune yi, yal na Yàlla jàppale leen ci. Moo projet bu ngeen mënta bëgg, buy jëriñ mbindeef yi, jëriñ commune bi, jëriñ doomi commune bi, projet yooyu yal woon ci ñoddi rek, yal na yegsi. Te beeg si yal na jig ñëpp bi jaay Seydi Wujoot. Taxawaay yi rafet na, dëkk bi sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Su ko defee maire, loo mën a jàpp ci dëkk bi pour mu am courant, nga dimbale ci, nga jàpp ko. Gis nga li fi xew léegi, wax ji dagg na, te bu continué dañuy tasaaroo. Tasaaroo ci lëndëm moom dara jarul ko. Loo ci mën a jàpp rek ak loo ci foo ci mën a yem, fa nga ci yem kooku na ko continuer ba lañ fay ñëwaat déwén. Yal na dëkk bi leer nañ, am courant, courant yi dugg ci, tasaaroo ci mbedd mi, dugg ci kër yi. Yal na ko Yàlla def bi jaay Seydi Wujoot. Dëkk bi xeeyoo na ko ci nit ñu baax, xeeyoo na ko ci nit ñoo xam ne dal nañ, nekk nañ ay jullit. Ndax dëkk bi am na dëkk yu gën a tuuti sax am nañ courant, waaye kenn déggul ñu jàmbat. Waaye loolu lañ leen yaree, yar boobu ci lañ leen yar. Santuñ leen jàmbat, santuñ leen wax, nañ muñ rek. Lépp lu Yàlla def ci dëkk yi bañ to avancé, Yàlla dana ko def ci dëkk bi. Ndax nit ñu baax fi newoon, ay jaamukati Yàlla, te ñi ñu fi bàyyi réedéewuñ puso bi mu mujjoon puso bi mu réer. Ay jàmbaar lañ, am nañ kilifa, am nañ sëriñ, nit ñu baax lañ, ñu ngi dugg ci jàkk ji di génn, te jullit loolu rek mooy ndamam. Moo tax dëkk bi daal, lépp loo dëkk yi xam bëgg nañ ma am ko, loo ci mën a jàpp balaay déwén heure yii, yal na courant xam. Nga jàpp ci bu baax, boo ci jàppee Yàlla dana la dimbale, incha Allah. Yaakaar nañ ko bu baax. Sant nañ, gërëm nañ, sant nañ góor ñi, sant nañ jigéen ñi. Suñu xol sedd na bu baax a baax. Yal na seen xol yi sedd. Waaw, yal na seen xol yi sedd. Yal nañ fekkee déwén. Suñu xol yi sedd na, yal na seen xol yi sedd. Su ko defee ñu jox ñu ñaan wax ko Fatiha, ayatu kursi.
Ñu jàng Fatiha, ayatu kursi, Falaq ak Naasi, salaatul Fatiha.
Falaqi, Naas.